Rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, noo ngi leen di ziar bu baax a baax, di santal Yàlla ci jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangul nu ko bari ci Sëñ Tuubaa. Ginnaaw loolu, noo ngi tolloon ci fi mu wax ne: walaysa hunaka a'zamu min qiraati alquran, wa kullu iddi'aa'in min hada alqabili zuurun wa buhtaanun wa gururun min iblis. Hada ma yaquluhu cheikhu alxadimu raddan ala ba'di almutasawwifina alladina zacamuu xata'an anna lahum ba'd alawraadi aw alad'iyati allati hiya afdalu min alquran, wa anna qiraataha aktharu thawaaban wa akbaru ajran min qiraati alquran, fa hada kadibun wa jahlun wa dalal. Fa kalaamullahi xayrul kalaam wa dikruhu awlaa min ayi dikrin axar, wal amalu bihi waajibun ala jamici almuslimin, wa fihi kullu xayrin wa kullu baraka, wa minhu yustanbatu kullu ilmin mufidin fi ddin wa dunya. Qaala Cheikhul Xadim wa baadu man tasawufu. Kon foofu la ñemoon keroog, muy wax ne alxuraan, ku ne xam na ne xeeti tudd Yàlla yi moo ci féete kaw, xeeti tudd Yàlla yi moo ci féete kaw, moom dara féetewu ko kaw. Alxuraan amut genn tudd Yàlla gu ko féete kaw, ndax day waxe Yàlla subhanahu wa taala. Keroog wax nañ ci lu bare bari, wax nañ ne moom dara mënu koo féete kaw, ndax Yàlla ni mu yilife lépp, sàkk lépp, moom lépp, tiim lépp, nekk ci kaw lépp, noonu la alxuraan waxam ji noonu la nekk ci kaw lépp rek. Waaw. Bu ko defee nag, loolu mën nañ ko dégg ci li mu wax ne: wa anzalna ilayka alkitaaba bil xaq musaddiqan lima bayna yadayhi wa muhayminan alayhi. Muhayminan alayhi mooy téere la boo xam ni dafa nekk ci kaw téere yëpp, féete kaw mboolem téere yëpp, xeeti wax yëpp it ak tudd Yàlla yëpp mu féete leen kaw. Loolu nag la wax ne sëriñ bi moom da ko wax, moom it jëmmal ko, di ci tontu nag ñoo xam ni ci tasawuf lañ ne, ci biir tasawuf lañ ne, waaye dañoo jàpp ne ñoom awraad yi ñu yor wala askar yi ñu yor, awraad yi ñu yor wala askar yi ñu yor moo kawe alquran. Loolu nag la wax ne sëñ bi moom da leen a tontu, leeral leen ni alquran moom lépp luy am tuyaaba moo la ëpp tuyaaba, lépp luy gën luy màgg itam moo la gën a màgg, lu am yool it moo la ko ëpp, moo fawqa mboolem azkar yëpp, ndax mooy ngën ji wax, ndax waxi sun borom la tabaraka wa taala. Loolu nag mooy bayit yi sëñ wax ne: wa baadu man tasawafu wa zaamu bi anna ma hum fiihi minhu a'zamu, wa zalika dalilu zuurun wa kadib qad garrahum iblisu fiihi faqtarib, li annahu maaddatu kulli ilmi fi hadihi dunya bi qawli alqarmi, laa tahjuranhu watluhu muabida wastanbitan ma chita minhu abada min alulumi mithla saalixi salaf id kulluhum min lujji baxrihi garaf. Sëñ bi dafa wax ne ñi nga xam ne tasawufu mooy dañoo dugg ci biir tasawuf, wane ne ay mutasawifa lañ. Mutasawif akub suufi bokkuñu. Suufi mooy ki nga xam ne da ko dund dund ba am ca tawfeex, xam dëgg, maanaam am ca tawfeex yi suñu borom. Boo ko teg mutasawif mooy ki nga xam ne da koy doon doonlu, nga xam ne moom da koy jéem waaye nekkagul dëgg-dëgg suufi.
Ñooñee la wax ne nag da ci am ñoo xam dañoo wax ne lañu ne moo ëpp solo jàng alxuraan. Loolu am na ci biir, ndax tasawuf daa yaatu, tasawuf daa yaatu te bari lu ci tàbbi, bari lu ci nekk itam. Lu ne am na ci wax dëgg Yàlla. Leen nag moo ci am mooy tasawuf, ñi ci tàbbi, ñi koy dund ak ñi koy doon doonlu ak ñi ci bëgg a nekk, ñooñu léeg-léeg ñoo ci dugal njuumte, ñooy jëfandikoo njuumte, waaye njuumte li nekkul ci jëmmi tasawuf. Tasawuf moom fa mu nekkoon la ne, sell lool, leer lool, di bëgg suñu borom, wàcc ci biir alxuraan ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko xam dara ci alxuraan wala nga xam dara tasawuf ci sunna Yonent bi wala ci xadis wala, di nga gis ne tasawuf moom ab xaaj la boo xam ni daa mënta ñàkk ci biir lislaam ci moom, mooy lubbu ad diin, mooy jawharu al islam. Waaye nag am na ñu koy jéem a dund ci anam goo xam ne wérut. Waaw, loolu lu mat a teqalal. Daa am ñoo xam ne masalan léeg-léeg ngeen gis ñu xaw a wax ci lu mel ne salafi yi. Salafi yi ñoom fi ñu teg seeni mbir moo am jafe-jafe, maanaam seeni principe ak seeni mbir moo am jafe-jafe. Wuute na tasawuf. Tasawuf moom lu sell la, waaye ñi koy dund léeg-léeg ñooy ñëw di ko dund ci anam goo xam ne baaxul. Ñaar yooyu bokkuñu. Mbir mi nga xam ne jëmmi mbir ma am jafe-jafe, nga xam ne ay tegoo, ay tegandaayam moo dëgërut, moo wérut, moo am ay njuumte, bokkut ak loo xam ni ñi koy jëfandikoo ñoo am njuumte. Lu mel ne lislaam, lislaam diina ju wér la moom, waaye leen gis kuy tuddoo jullit koo xam ni nekkul ci lu wér. Waaye lu mel ne tey diine yi nasaraaniya, nga xam ne ñoom dañuy wax ci sun borom ñett, ñetti, ñett, maanaam Yàlla dañ koy tekki ne ñett Yàlla moo am, yoo xam ne boo ko firee muy benn. Loola jëmmi diine ji ci boppam moo am jafe-jafe. Jëmmi diine ji ci moom fa mu teg ay mbiram moo am jafe-jafe. Waaw. Kon ñaare yu wuute nañ. Léegi nag ci biir tasawuf nag, sëñ bi ak mboolem gaañu baax ñëpp rek yàgg nañoo leeral yi nga xam ne dañ koy def ci biir tasawuf, ci turu tasawuf, ay nit di ko jëfandikoo te bokkut ak jëmmi tasawuf yi, wérul, leerul itam, tegul fu weer, fu wër. Loole nag bokk na ca jàpp ne li nga ne moo gën alxuraan, wala li ngay def moo gën alxuraan, wala tudd Yàlla gi nga yor moo gën alxuraan. Loolu moom sëñ bi daa wax ne: wa dalika dalilu zuurun wa kadib, qad garrahum iblisu fiihi faqtarib. Waaw. Wa baadu man tasawafu wa zaamu bi annama hum fiihi minhu acdamu. Wa dalika dalilu zuurun wa kadib, qad garrahum iblisu fiihi faqtarib. Mooy loolu du lu wér, ay caaxaan rekk la, ndax alxuraan dara mënu ko féete kaw. Foo gis nit ku jàpp ne lam ne moo féete kaw mbirum alxuraan, jàppal ne koo kay iblis war na ko. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Waaw, ndax alxuraan moom Yàllaa ko wax, maanaam waxi Yàlla mi sàkk lépp mënta yem ak waxi mbindeef wala leneen lu waay mën a yor ak fu mën a ne rek, lu mënta ne. Waaw, léeg-léeg nag waxi Yàlla ji nag dana am gën a ëppante barke ci kaw kala ko jox. Nit Yàlla yi am ñoo xam dañu jël ab aaya jox la, aaya boobee nga di ko jàng, gis ca barke ak jeexit yoo xam ni ka nga xam ne ma ngi koy jàng te jëlewu ko ci ñoom du ko ca fekk. Loolu moo leen ràññatle. Sëñ bi teg ne li annahu maddatu kulli ilmi. Alxuraan mooy matière xam-xam yëpp, mooy cosaani xam-xam yëpp, lépp ci moom lañ ko jëlee. Xeeti xam-xam yëpp mën nañ ne alxuraan moo ko indi, ci lañ ko jëlee. Xam ngeen ne jamono yonente ba xam-xam yi ñu jàng ni yëpp benn amu ci woon, waaye tawxiid amutoon di téere, tur wi sax dañuy wax aqida. Aqida masalan dañ koy wax léegi, waaye baat boobu sax rotul ci alxuraan. Waaye ginnaaw bi dañ ko def mu xam-xam boppam boo xam ne moom sëkk, moom doy na sëkk ab xam-xam. Fi mu ne nii am na nit ñoo xam ne seen dund gépp dañ koy jeexal ci jàng ko, te lépp ci alxuraan la cosaan la ne. Fiq noonu, tasawuf noonu, ba ci alxuraan ji rek. Léegi am na lu ñu tuddee ulumul quran. Ulumul quran lu yaatu la, ay xam-xam yu bari moo ci ne, waaw, yoo xam ni Incha Allah danañ ci taxaw, waaye yooyu yëpp lu ci ne daal day doy xam-xam sëkk-sëkk. Boo ñëwee ci xadis yonente bi, ndax waxi yonente bi ak li tax yonente bi ay waxam ñu koy fonk, loolu lépp alxuraan moo ko jàngale. Ndax suñ borom moo ko wax ne ko li tubayyina linnaasi, maanaam tabyin ak leeral nit ñi li Yàlla wàcc. Loolu moo doon dawru, moo doon rôle Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo indi ay waxam ñu di ko yittewoo, fonk ko ba di ko càmbar. Mu indiwaat yeneen i xam-xamet yu bare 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 yu ci aju, li ñuy wax mustalahul xadis ak ilmu tarajim ak jarx wa taadil yu demee noonu. Kon alxuraan ci la lépp balle, xeeti xam-xam yépp ci la bàyyi ko. Bari na xam-xam yoo xam ne taxu ko woon a jóg, waaye junj na ko, junj na ko ba ña nga xam ne ñoo cay yëngu, ginnaaw ba ñu tegtaloo ca ba ubbi yeneen i buntu ci xam-xam ci wàll yooyu. Waaw, gis nañ boo seetloo mboolem yu bare bare ci am solo ci xeeti xam-xam yi adduna bi fi ne nii, yu ci bari ay jullit ñoo ko njëkk a xam, ñoo ko njëkk a gis, ñoo koy njëkk di gëstu. Ginnaaw ba nag adduna bi fekk si leen ci. La ko waral mooy loolee ñoom alxuraan moom ñoo jullit ñi moo leen jox buntu boobee, moo leen jox buntu ba. Li annahu maddatu kulli ilmin fi hadihi dunya bi qawli alqarmi. Waaw, laa tahjuranhu watluhu muabbidan wastanbitan ma chita minhu abadan. Moo tax sëñ bi daa wax ne bul ko tong mukk, bul doxaleeg noonu sa digg ak alxuraan mukk, na nga koy jàng waxtu wu ne, jàng gu wéy gu sax, waaye lu la neexit mën nga ko cee ballaloo. Fi mu ne nit Yàlla itam seen xam-xam yi nga xam ne shuhud moo ko wane, seen xam-xam yooyu yëpp fi ne cosaan li ci alxuraan la ne. Ñoom lañ lay wax ni bari na ci loo xam ni maanaam mënta am benn dalil ci maanaam, ndax falasifa yi da mënuñ cee àgg loole. Buñ koy leeral nag, dañ ko leerale ci mustalahaat ak ni falasifa yi waxe, waaye bokkut ak mbirum falsafa dara. La ñuy wax tawxidul irfaani lañ koy waxe léeg-léeg. Ñeneen ñi ko wax ne, ñeneen ñi di ko tudde at tasawuful falsafi, waaye mu tasawuf irfaani la. Irfaan bokkut ak tasawuf, bokkut ak falsafa. Waaye ñoom seen xam-xam boobu itam luñ la ca wax dañ la indil fañ ko teg ci alxuraan. Moo tax lépp ci lay balle moom alxuraan. Moo wastanbitan ma chita minhu abadan min al ulumi mithla saalixi salaf id kulluhum min lujji bahrihi garaf. Lu ne mas na ko cee tànqe. Xam-xam boo gisit xamal ne bu dee bu wér am na cosaan ci alxuraan. Alxuraan wax na ca wala mu junj ko. Alxuraan du téere boo xam day ñëw di jàngale xam-xam ngir jubbanti nit ñi ak wax leen ñu gëm Yàlla ak jaar ci yoon wi Yàlla bëgg moo ko tax a jóg. Waaye teewut ay junj la cee ne yoo xam ni fi ne nii xam-xam yépp, amul xam-xam boo xam ne ci àdduna boo xam ne alxuraan junj ko, xam-xam yépp junj na ko. Waaw, kon loolu moo tax mu yaatu. Yéeme gi itam foofee la ne, ndax da ca bari xam-xam yoo xam ni ci jamono Seydina Muhammad booba, maanaam jamono jooju nit simple rek mënu koon a xam ci jamono jooju. Fi mu ne nii la ñuy dem ba àdduna science découvrir ko, ñu dem ba gis ne ndekete lii nii la demee. Waaye jamono yooyu moom kenn xamu ko woon, ci jamono yooyu kenn mënu ko woon a xam. Waaw, mu teg ci ne wa taabudu, waaw, wala yujadu aydan waqtun taxrumu aw tukrahu fihi qiraatu alquran, wala tuxarramu aw tukrahu fihi qiraatu alquran. Fa ayu waqtin yasluxu lilqiraati wa taabud? Falladi yamnacu qiraata alqurani bacda salaati alasri bi illati annahu waqtu dirasati alyahudi liltawrat fa qiyaasuhu batilun wala yucmalu bihi. Mooy amul alxuraan waxtu woo xam ni dañ lay aaye ne bu ko jàng wala dafa xaraam jàng wala yooyu, loolu amut. Am na jaamu Yàlla yoo xam ni dañ la koy aaye ci yenn waxtu yi, lu mel ne julli bu jant bi fenk buy génn ba keroog muy génn, xam nga dañ koy aaye jàng alxuraan, day xaraam boo su génnee ba noppi ñu sib ko ba Comme ni ngeen ko xamee, maanaam bu jullee suba rek sax dañ koy sib ba keroog jant bi fenk. Bu tàmbalee fenk nag ba keroog muy génn ba jeex tàkk, ba génn ba jeex tàkk, diggante boobu dañ ko xaraam diir bi muy génn muy fenk. Léegi nag bu dee takku si ginnaaw takkusaan yi noonu, bu jullee takkusaan dañ koy sib ba keroog jant bi fenk, diir bi muy suux nag ba tey dañ koy xaraam, day xaraam julli boo. Kon julli jaam Yàlla gu màgg la, gu rëy, ndax fi ne alxuraan ngi li muy li màggaay bi rëy rëy itam teewul nga def ko, nga jàng ko ci biir julli ci lay gën a màgg. Alxuraan yëpp yi ñuy jàng nga jàng ko ci biir julli moo gën a màgg nga jàng ko ci lu dul ak julli, waaw, moo ci gën a màgg ci xeeti tudd Yàlla yi. Waaye julli koo gën a gis nga am na waxtu wuñ ko aaye. Alxuraan nag amul waxtu wuñ aaye woo xam dañ naan waxtu yi bu ko kenn jàng. Loolu nag sëñ bi ba tey wax na ci moom it, leeral ci ay nit ñoo xam ne dañ ko daa aaye di wax ne heure ginnaaw takkusaan waxtu woowu ci la yahood yi di jàng ak di def seeni jaamu Yàlla ngir wuuteeg ñoom nag. Moo tax yenn borom xam-xam bi di wax ne nañ koy bañ a jàng ci heure boobu. Loolu nag sëñ bi leeral ne loolu moom teguwul fenn. Walaysa tukrahu lada thiqaati qiraatun fi ayima awqaati. Amul benn waxtu boo xam ni dañ ci aaye ko jàng alxuraan, amul benn waxtu wuñ ko sib wala wuñ ko aaye, waxtu yëpp rek mën nga ci jàng alxuraan di fekk yaa ngi ànd ak làpp. Amma alladi min baadi asrin manaa minha fa inna nahyahu lan yusmaa. Waaw, allalahu bi annaha dirasa ahlil yahudi fan bi dan qiyaasa. Wax ne ñi nga xam ne dañ koy aaye ginnaaw takkusaan, di aaye ku jàng alxuraan ginnaaw takkusaan, ñooñu la ñuy wax ak la ñuy aaye bul ko déglu yow, bu leen topp itam ci loolee ñuy tere, ndax loolu saxul. Waaw, ñoom fañ ko teg weesuwul ne yahood yi waxtu woowu dañ ciy def seeni jaamu Yàlla ak di jàng seeni téere ginnaaw takkusaan ngir bëgg a wuuteeg yahood yi. Te loolu ginnaaw moom alxuraan aayewu ko, yonente bi aayewu ko rek, loolu kon amul ci lay lu dëgër. Moo tax loolu sëñ bi wax ne bul ko déglu, alxuraan daal waxtu yëpp lañ koy jàng, waxtu wu ne rek mën nga ci jàng alxuraan li fekk yaa ngi ànd ko laab. Waaw, mu teg ci waqad bayyana cheikhul xadimu anna afdala qiraatin lil qur'ani hiya qiraatu tafahum wa tadabbur walaw qallat. Loolu it waxoon nañ ci keroog, mooy sëñ bi moom dafa jàpp ne alxuraan moom jàng gi la ca gën mooy seetantal ko. Seetantal gi moom li ngay jàng lum tuuti tuuti te ànd ak seetantal moo gën bariwaay bi te seetantaloo ko. Ñun nag bu dee sunu réew mi fii moom njàng mu bar mi daa mel ni moom lañ gën a di jàng, njàng rek mu dem lañuy moom, te li nga wax yow sa bopp daanaka doo ko xam sax moom. Alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi tax wax boo xam ne yow li nga wax yow mënoo koo xam, ñi nga dendal mënuñ cee xam benn baat. Loolu noonu dañ ko tàmm. Nga xam ne tey ku gën a gaaw a mën a àgg, mën a jeexal kaamil sax fe ne kooku la ñuy gën a naw, dañ jàpp ne kii moo gën a mokkal. Fekk jàng moom alxuraan moom Yàlla ci moom ci alxuraan leen la ci digle mooy tadabbur. Afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaluha. Maanaam jëmmi alxuraan moom settantal ko, njàng mu teey moom rek lañ ci digle. Kon Sëñ Tuubaa itam bokk na ci loolu lim defaraat ci réew mi moom bi mu ñëwee njëkk sëriñ bi alxuraan moom mag ñi dañ ko daa laawaane, laawaan moo ne da tàmbalee ci timis di tari di tari ba fajar, bu kamil bi jeexee ñu boole ko am pecc ak ay waye ki yu kenn xamut. Yooyu nag sëñ moom bi mu ñëwee da ko fee jëlee moom. Waaw, ndax dafa xam le ne alxuraan jàng ci tuuti lum néew néew te ànd akuk setantal akuk teey akuk dal moo ëpp solo fuuf njàng mu bari te àndut ak yooyu. Waaw, loolu wax na ne moom la sëñ bi wax ne wa faddalu qillataha bil fahmi min kathratiha bi gayri fahmin idtain. Mooy jàng loo xam ne day tuuti te ànd akuk setantal, ànd akuk dégg, moo ëpp solo fuuf njàng mu bare bari te àndatu ko dégg. Loolu nag benn jafe-jafe da ci am, mooy sëñ moom danaa digle, lim daa digle daa bari, ndax fe ne moom danaa digle 20 isib bi alxuraan. 20 isib bi alxuraan nag jamono ji moom xam mag ñi moom, mag ñi nag moom dañoo amoon tawfeex, ñoom seen waxtu yëpp ci jaamu Yàlla lañ ko def. Fi ne borom Daaru Muxti bi waxoon naa ko keroog, Moom 20 isib la daa jàng, waaye nag njàngum seetantal la ko daa jàng, njàng mu tey mu dal. Loolu Sëñ Abdu Xudoos moom la wax ci nettali boobu moo waxoon keroog. Kon soo mënee jàng lu bari lu ànd ak seetantal moom day gën, waaye boo ko mënul nag lu ngay jàng, li ngay jàng lu mu tuuti tuuti te ànd ak seetantal moo gën, donte wenn xët rek la te ànd ak seetantal moo gën lu bare bari. Loolu nag moom benn jafe-jafe itam mi ngi ci, mooy boo dee jàng lu néew di ko seetantal nii, boo mokkaloon alxuraan bu yàggee da nga koy fàtte. Alxuraan moom boo du tar rek da ngay fàtte. Loolu moom beneen jafe-jafe la ci mag ñi nag. Moom moo tax dañ daa am ay kaamil yu bare bari, dañ daa wut kaamil boo xam ni bu ñuy tari lay doon ci naafila yeeg ak yu demee noonu. Bu fekkee itam da ngay naafila alxuraan moom guddi gi moom ba loolu du ko jar, waaye bu dul loolu moom boo du tari wala ngay jàng lu bari da ngay fëtt. Waaw, te fëtt moom dara jaru ko. Soo dee nag koo xam ne mosoo ko mokkal, xanaa da ngay jàngale ngir Yàlla moom, mën ngay seet lu woyof rek, yaakaar naa nga di ko jàng moo gën. Mu teg ci beneen mbir, mooy li mu wax ne wa an takuna bin nadari fi mushafin.
Waaw, maanaam moom la sëñ wax ne wa faddalu qiraatan bin nadari fi mushafin ala siwaahu fanduri. Waaw, mooy li ngay jàngit,
ndax alxuraan loo koy jàng maanaam barke bi daa bari ak jeexit ji ak nangu gi, fi ne làmmiñ wi koy wax dañ la ci bindal tuyaaba, waaye boo ko dee xool ci sa bëtit, bët bi di xool gi mu ko xool dañ la ci bindal tuyaaba. Moo tax sëñ bi wax ne bokk na ci li gën mooy booy jàng nga di ci teg sa bët, yor kaamil bi di xool baat yi di ko jàng. Loolu moo ëpp tuyaaba, ndax xool gi ngay xool dañ la ci bindal tuyaaba, wax gi nga koy wax ci sa làmmiñ dañ la bindal tuyaaba, sa xel mi nga ci defit loolu it yeneen tuyaaba la, ak sa xol. Bu fekkee fexe nga ba sa xol ak sa xel nekk ci li ngay jàng, moom dañ lay bindal daal jeneen tuyaaba. Waaw, loolu moo ëpp kon tuyaaba ki nga xam ne day jàng kese ci aw làmmiñam te xoolu ko.
Waaw, mu teg ci itam loo xam ne nag moom mooy sirru bi, moom mooy wa an yurida wajha dil jalali bihi bila riyan wa naylil maali. Mooy li tax ngay jàng na nekk ngir Yàlla kese, bul jàng ngir leneen, bul jàng ngir leneen, jàngal ngir Yàlla kese, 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 kese. Waaw, jublu ci ak jaamu Yàlla rek. Bila riyan mooy bul ko jàng ngir ngistal. Ngistal mooy bëgg nit ñi xam ne yow ko mokkal nga, ngay tari rek di dem, wala bëgg nit ñi xam li ngay def, jaamu Yàlla yi nga ciy def ci ak li ngay jàng ci alxuraan, yooyu yëpp bu mu la tax di jàng. Yow daal jàngal ngir Yàlla kese rek. La ca nit ñi xam nag te waxoo leen ko, loolu moom sa yoon nekku ci, waaye bu mu la yitteel, nit ñi bu leen bàyyi xel daal. Nit ñi moom jaamu Yàlla yi bu leen ci bàyyi xel, buñ ko yëgee baax na, buñ ko yëgut it yow la, yow na sa yitte di Yàlla mi nga xam ne moo tax ngay jëf, xam li ngay def rek. Waaw, sëñ bi teg ci lu am solo mooy wanay lil maali, wanay lil maali. Loolu moom waa Sénégal moom fii ay dañuy jàng kaamil di fay, di fa ñu lay fay. Bu ñu waxee jàng kaamil rek am na luñ ci joxe. Léegi loolu nag ba tey boo nekkee ci daara ji itam loolu bu mu la yitteel, yooyu ñuy joxe noonu ci kaamil yi mu noonu sa yitte. Fu ñu woote jàng kaamil daal na nga dem te jàng ngir Yàlla, te bañ a jàng ngir lañ fay joxe. Waaw, loolu moom ci biir donge daara yi dañuy gis seetlu am na ñi nga xam ne borom xaalis yi moom donge daara yëpp xam nañ leen, nga xam ne moom bu ñu wootee jàngum kaamil ñëpp ay dem, kenn du manqué. Bu dee nag sëñ bee woote wala koo xam ne war la kii du joxe dara, moom daanaka ko du gis kenn. Mi nga loolu nag xëy na moom la sëñ bi junj ci ne moom fexeel ba yow bu la dara di tax di jàng lu may ngir Yàlla kese ak sàkku tuyaaba ak jaamoo ko Yàlla.
Mu teg ci itam ne wa xifdu alqur'ani wa taalimuhu fardu kifayatin wa yajuusu axdu l ajri bihi wa yuctabaru taalimu alqur'ani ashrafa mihnatin yumaarisuha almuslimu. Ba tey alquran mokkal ko loolu lu am solo la, fardu kifaaya la itam. Fex ba am ñu mokkal alquran, loolu fardu kifaaya la. Jullit ñi faw war nañu am ñoo xam ne ñoo mokkal alquran, lu ko may alquran mën na fee jóge. Keroog yaakaar naa am na ku laajoon sax keroog fii wax ne Alxuraan nan la fiy jógee? Ginnaaw bi laa gis borom Xóotul Xulóob, Abu Talibil Makki, wax na ne indi na ay riwaayaat yoo xam ne wér gi laa xamul fu mu toll, waaye wax na ne maanaam suñu borom ni mu ko fi jëlee mooy bu ne ba ca mujjug jamono ba mu war fee jóge, dañuy xëy suba rek dem ci ubbi kaamil rek gis dara mel ni bind nekkatu fi, bind yëpp far. Ñi ko mokkaloon ñu gis ne ñëpp fàtte ne. Kon nag anam googu nee na moom la fi jóge. Waaye loolu moom Yàlla buñ ci gaaw àgg. Waaye nag lu mën a xew moom, mokkal gi moom daa mënta ñàkk, faw mu am ñu koy mokkal. Waaw, alxuraan nag ba tey it moom rek mooy téere boo xam ne nit mokkal na ko fi ne ci téere yi wàcc woon fi ne, Tawraat ak Injiil ak yooyu, wala boog li koy mokkal ci fi lu mel ne tey dañuy wax Injiil mooy Bible yi. Am na ku ñuy wax Ahmad Didaat. Ahmad Didaat góor gu jàmbaar la woon. Moom cosaanam Inde la woon, waaye fee la dëkkoon fi ñuy wax Afrique du Sud. Moom mokkaloon na ñeenti Bible yëpp ni mu mokkale alxuraan. Góor gu yéemu la woon, dara dem ci réewi tubaab yi di débat ak ñoom. Bari na ñoo xam ne tuubal na leen ñu bare bari, bind na ay téere itam, am na ay téere yoo xam ne ñu bari am nañ ko xëy na. Kooku daal laa gis ko mokkal Bible, waaye Bible yi moom ñeneen tubaab beneen bu ko mokkal moom xawma ko fenn moom. Maanaam téere yi, téere boo xam ni waa diina ja mokkal nañ ko ni ñu mokkale alxuraan, loolu amul ci kaw suuf, amul ci kaw suuf, alxuraan rek. Loolu moo tax lu yéemu yéemu la. Bokk na ci ni Yàlla sàmmee alxuraan ji itam. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafiduna. Xifzu boobu yi nga xam ne moom la suñu borom def, bokk na ci ni mu ko sàmmee mooy wa laqad yassarna alqur'ana li dikri, mooy Yàlla def na ci tawfeex ba nit ñi mën koo mokkal. Waaw, di ko mokkal ba fi mu ne nii bu kaamil yëpp xëyoon suba raaf, wal iyaazu billahi taala, fi ne waa jullit ñi dañ ko mën a bindaat. Loolu nag amul fi ne ci kaw suuf. Jullit ñi am na yu sew sewaan yoo xam ni seetluwuñ ko, waaye lu mel ne sujjóot nii, sujjóot daa mel ne jullit rek ñoo koy def fi ne, niñ koy defee nii di sujjóot ba sa jë àgg suuf. Ndax tubaab yi gis nga bu ñëwee seen église moom dañuy toog di naan café, di yu kenn xamut, am na mën nañu bañ a naan café, waaye am na yeneen yu ñu lekk ci seen biir église yu kenn xamut ak di waaye ak yu demee noonu. Waaye sujjóot nii ko jullit ñi defee, loolu jullit ñi rek ñoo koy def. Waaw, waaw, mi ngoog. Kon mokkal gi lu am solo, lu mat a soññee la, lu mat di fonk la itam, ba fexe ba am ñuy mokkal alxuraan. Noonu nag Yàlla def nañu tawfeex Sénégal moom ba àddunay baax, ni ko mag ñi wax, wala ba àdduna soo ba léegi Sénégal moom gone moom bu masa bu jógee moom bu amee juróom-ñaari at lañ ca xam mooy yóbbu ko ci daara ja mu jàng alxuraan. Bi fi tubaab bi ñëwee nag la tàmbali indi fi yeneen i école. École yooyu fi ne ci njëlbeen nga ay labbe ñoo fa daa jàngale. Bañ ne ba xam ne loolu mënta wéy nag, ñu fexe ba indil ñu ay tubaab yu ñuul yoo xam ñoom moom la tubaab bu weex ba la ne ci bopp tubaab bu weex bi moo nekk ci tubaab yu ñuul yi rek. Bu dee ñoom ñu taxaw taxawaayee loolu moo soppi njàng mi. Waaye naka jekk mag ñoom moom gone moom boo amee juróom-ñaari at jàng alxuraan rek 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 lañ ca xam moom. Nekk noonu kon bu ñu waxee mokkal kon mënta ñàkk, war fardu kifaaya la, maanaam bu ko jullit ñëpp maasee bàyyi dañuy am bàkkaar ñoom jullit ñi, bu ko ñenn defee nag mu wàcc ñi ci des. Loolu ginnaaw loolu am na ci kon faw jàngale gi day war, jàngale gi itam kon ba du mën a ñàkk. Waaw, moo tax it mu teg ci ne jàngale ko moom it fardu kifaaya la, mënta ñàkk, faw mu am ñuy jàngale alxuraan. Su ko jullit ñëpp maasee bàyyi dañuy am bàkkaar. Waaw, loolu la sëñ bi wax ne wa afdalu nnaasi alladi taallama qur'ana rabbihi wa xayran allama. Ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafa jàng alxuraan ba mokkal ko, di ci jëfe kem kattanam, di ko jàngalewaat nag. Loolu xadis yonte bi la wax ni amul sikk. Yonte bi wax ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Loolu xadis la. Ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafa jàng alxuraan di ko jàngalewaat. Jàngale alxuraan nag mooy li gën a metti fi ne ci jamono ji, moom mooy li gën a tumuranke. Ñi jàngale alxuraan ñoo gën a ñàkk, gën a metti ak dund, gën a sonn itam. Xanaa nga dugal ci Pexe def la ñuy wax internat. Waaye daara yi nga xam ne moom la mag ñi daa def, daara yooyu moom fi ne nii mooy li gën a néew doole, ndax kenn da leen taxawut, amuñu ndimbal, xanaa lu jóge ci Yàlla kese la ñuy xaar. Moo tax fan yi ngeen gis ku mel ne waa ji sëñ boobu ñu jàpp, maanaam day jàngale ñu jàpp ko, waaye coow yi day bari rek. Waaye maanaam daara moom mooy li ma la wax keroog ci jataay bële, jëmmi diine ci boppam, diine ci boppam fi ne jamono ji moom li ma ta ñaan mooy Yàlla def ci tawfeex, waaye seytaane moom mi ngi ci tànki far diine, tànk anam goo xam ne moom yal na Yàlla dox suñu digg ak moom. Te seytaane moo ngemb mboolem ñi nga xam ne ñooy dox ci wàllu googu. Seytaan du cege ni mooy ñëwal boppam, waaye ay nit lay ngemb. Waaw, yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum, di leen sax ay xalaat ak ay xel, di ñaawal ci seen bopp yoo xam ne yu rafet la, waaw, di leen rafetalal loo xam ne lu ñaaw la. Loolu seytaan moo koy def ci ñoom, ba nga xam ne nag ñoom ba ñoom ñooy dox la seytaane waroon def ci yàq ñoo koy def. Donte nag fi ne sunu daara yi moom aaje na ñi nga xam ne ñoo ci yëngu moom ñu bokkoon toogaat waxtaanaat ci bañ a, ndax fi ne daara alxuraan yi fi ne ku neex rek ubbi sa daara fi ne, loolu beneen jafe-jafe la, maanaam amutu yoon daal fi ne yow boo demee maçon ji, maçon ma doxut, nga menuisier menuisier ba doxut, nga ñaw ñaw ba doxut, nga ñëw ubbi daara tàmbali. Bu ko dee nag loolu indi na ci yeneen jafe-jafe, waaye am na ñi ëpp ci ñuy jàngale moom boo seetloo ñu ko mat lañ te man ko te war koo def itam. Loolu it ñi nga xam ne ñoo yor daara it ñoo war a taxaw fexe ba ku ci bokkut, ku ko mënut doo mu bañ koo def. Waaye loolu it du yomb, ndax daara daa bari te réew mépp la, te bokkuñu ay gox, bokkuñu ay kër, bokkuñu ay fu ñuy sox. Loolu moo tax du neex ak kii. Loolu moom leen rek moo ko mënoon a teg ci yoon, mooy nguur gi nga xam ne moom la ñëpp bokk, ñoo waroon a xam ne loolu ay maanaam jàngukaay la yoo xam ne doomi réew mi lañuy jàngal, ñu def ci yitte, maanaam warlul leen seenu dund ak seen lañ leen war di fay. Bu ko dee loolu waa jafe-jafe yu bari day wàññi ko, te waa daara ji dootu ci gisati benn jafe-jafe li nga xam ne noonu lañ ko doxalale yéen ñeneen ñi jàng leneen ci réew mi. Waaye ala ay xaal jullit ñi moom li fekk ñoom ndimbal moom nañ ko séntu ci Yàlla rek, Yàlla rek moo am ndimbal te moo mën a dimbale. Diine itam yàgg na ci tumuranke, diine itam ci loolu rek la yàgg. Diine dëgg-dëgg ki koy dund moom faaw mu bari ay nattu. Yal na Yàlla nag defal tawfeex. Kon jàngale alxuraan farata la, fardu kifaay la yoo xam ne faaw am ci jullit ñi ñoo xam ne dañ koy taxawe. Moo gën ci métier itam moom jàngale alxuraan, waaye nag moo tax it moo gën a naqari, moo gën a metti, moo gën a jafe itam ci métier yi. Ki nga xam ne moo ko tànn faaw muy muñ, faaw mu koy def te Yàlla kese tax, faaw mu bañ a séentu dara itam, faaw mu bañ a yaakaar fenn ndimbal lu ma ci Yàlla. Waaw, bu ko dee jàngale alxuraan nag foofu ñoo xam ne lu yaatu la, nekk ci daara di sa ay gone, loolu jàngale alxuraan la. Waaye jàngale diine ji itam jàngale alxuraan la. Bu fekkee yaa ngi jàngale diine, yaa ngi jàngale xam-xam, yaa ngi jàngale alxuraan. Ba ci jotaay yi ñu def ni loolu ci jàngale alxuraan lay bokk. Ne alxuraan moom mooy diine ji, alxuraan mooy diine ji, moo jëmmal lislaam, moo jëmmal njubug suñu borom gi ak bëggam. Kon loolu lu ci waay di yëngoo rek, foo ko yëngoo rek da nga jàpp ne yaa ngi ci jàngale alxuraan. Ndax fi ne bu fekkee da nga ko bëgg tënk ci ki nga xam ne mooy sagone yi rek, kooku fi ne mën naa doon ku ne, gone gi ñu say itam mën naa doon ku ne. Te am na noo xam ne ku ne mel mënoo nekk xayru naas xayrukum boobu yonte bi wax, mënoo caan mënoo ko xayriye boobu dafa am ay melo ak ay anam guñ koy xamee. Mi nga ko mu jeexale nag bunt bi ci wax ne sëriñ bi moom dafa fonkoon alxuraan, sëriñ bu mag bi dafa fonkoon alxuraan. Huwa alladi karrama alqur'ana wa azzamahu taalluman wa taaliman wa amalan bi taalimihi. Dafa fonkoon alxuraan lool, joxoon ko cër bu rëy, joxoon ko wàccuwaay bu rëy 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 rëy, daa ko jàngale loo, maanaam moom ci moom daana jàngale alxuraan ci njëlbeenam, ginnaaw ba mu wut ñu koy jàngale.
Waaw, fi ne Sëñ Tuubaa bërëb bu mu mas a sanc rek daara alxuraan a nga fa, te li ci ëpp du doon benn daara, daara yu bari lay doon. Buñ gisee ci biir murid gi dafa am ñoo xam ne jàngale alxuraan kese la leen féetale woon, te daara yu bari la woon, du woon benn. Fii ne borom daaru moo tax fii ci daaru rek daara yi ñuy wàññi, Sëñ Musaa Ka way na ci, wàññi na ci lu mat fukki jàngalekat yoo xam ne jamono bi fi borom daaru yi sanc ñi indi na leen, indaale na leen fi ñuy jàngale alxuraan, wala boog nekkoon nañ fi ci dëkk bi di jàngale alxuraan. Sëñ Musaa Ka yaakaar na wàññi na ci 10. Noonu yi nga koy fekkee ci kër yëpp. Kon jàngale alxuraan moom dafa bokk ci ak murid. Loolu nag sëñ bi moo leen ci nàmputal, moo leen ca jëmale itam. Waaye sëñ bi bëgg gi mu bëggoon alxuraan ak jàpp gi mu ko jàppoon dafa dem dayoo, dafay lu rëy rëy, ndax daa wax ne moom alxuraan mooy doctoram. Waaw, su ko wéradi dabee alxuraan rek moo koy faj. Sëñ loolu wax na ko ci bërëb yu bare bari. Wax na ne itam moo doon, mooy xaritam bi nga xam ne moo koy wétali saa yu wéet ñëwee, mooy soppeem bi nga xam ne moom rek lay déyaaleel, nañ faytal, mooy soppeem bi nga xam ne moom lay déyaaleel di ko di, maanaam di munaaja ak moom. Loolu mënees na ko dégg ci li mu wax ne: yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi. Àggoon na sax ci def alxuraan muy wirdu boppam ci jamono yi mu nekkee Tuuba. Man wax ni kitaabuhul azizu saara wirda lii wa nafa anni idaaya tarda. Waaye dinaa wax ne sëñ bi jàpp ma ne mas naa tàmbali dara bàyyi ko, moo tax awraad yi itam mosu koo bàyyi. Maanaam alxuraan boobu da koo féetale kaw, gën ko fonk, gën koo jox wàccuwaay, def ko muy li jiitu ci ay awraadam la jàpp. Wax na ci itam lu bare bare bare, ndax dafa wax ne: wa huwa alkitaabu alladi la shakka fihi hudan li kulli man yattaqi durran yuri wa kama. Mooy téere bi nga xam ne amul sikki sàkk ne ak njub kese moo ci ne, ak njub a ngi ci, ku taqoog moom faw nga jub, kuy jëfee li ci ne faw nga jub, faw nga jub. Waaw, wax ne wa huwa alhuda wa siraatul mustaqimu lana. Alxuraan mooy njub gi, mooy siraatul mustaqim itam. Tuuba li saxsin bihi qad kaana mu'tasima. Képp koo xam ne ngooy nga ci, ngooy ci alxuraan, képp koo def na nga xam ne yow mucc nga te texe ñeel na la. Waaw, wa huwa almuna wal ula wan nuuru lil kurama fa man bihi laa yaruumul xayra qad saqima. Wax ne mooy mébét ma dëgg-dëgg, ndax gaa yi yàlla yëpp tawfeex ji gën a kawe ci ñoom, xéewal gi gën a rëy ci ñoom, seen bànneex bi gën a rëy mooy jàng alxuraan. Alxuraan ñoom dañ ci yëg bànneex boo xam ni kenn mënu ko misaal. Waaw, bànneex boobu nag xol bu ubbiku, xol bu leer mooy tax nit ki mën ko yëg. Waaye ñoom li gën a kawe ci ñoom, Sëñ Tuubaa mooy fi ne jëm, maanaam Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ne 20 at yi ci yi nga xam ne moo mujj ak yi jiitu yi mujj, daanaka guddi gi yëpp alxuraan lay jàng. Fi ne nee na foo dendeek néegam da ngay dégg kàddoom gi muy jàng alxuraan. Moom dawut nelaw guddi, mësta nelaw guddi moom sëñ bi, waaye guddi gi li ci ëpp jàng alxuraan la ci daa def. Bu bindut léeg-léeg mu bind, léeg-léeg muy julli, waaye li ci ëpp jàng alxuraan la koy def ci 20 at yu mujj yi wala boog yi jiitu yu mujj yi. Waxtaanam yëpp it alxuraan la. Boo seetloo lu mel ni majmua bii nii wala sax jawaamiul kalim nga xam ne ay waxam moo ko feese, boo seetloo waxtaan yi ci ne yëpp lu ci ëpp ci jàkka ji bu ma saa julli day def waxtaan, waaye waxtaan wi léeg-léeg day jàngalu alxuraan ab aaya, toog nag di ca leeral ci aaya ba, di ca leeral lu bare bare, ay maanaa yu bare bare bare. Waaw, noonu la ko defee. Moo tax ñoom moo alxuraan moom mooy li gën a kawe ci ñoom. Wala ula mooy kawe, mooy li gën a kawe ci ñoom, mooy ak kawe dëgg-dëgg buñ koy wax, ak màgg ak rëyaay mooy alxuraan ci ñoom. Wa nuuru lil kurama, alxuraan mooy moom leer la. Alxuraan Leer la, leeru kese la goo xam ni mooy leeral xolub mbooleem gaa yu baax yi. Fa man bihi laa yarumul xayra qad saqima. Képp koo xam ni doo jaaree ci alxuraan di ci wute lu baax, na nga xam ne ci jàngoroy xol moom ci ngay dëkk, sa xol day fees dell ak i jàngoro. Mooy li raxas xol moom alxuraan. Alxuraan dara daa melul ni moom, xam nga wax Yàlla ni ma ko waxee rek, dafa am leer gu ci ne goo xam ne moom dara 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 melut ni moom, ndax lim bàyyi ko ci sunu Borom tabaraka wa taala. Fa huwa sabilu alladi ma fihi min iwajin li sairin lilladi qad awjada niama. Sëñ bi wax ne alxuraan mooy yoon wi nga xam ne dëngut, yoon wu jub te leer te gaaw ci képp koo xam ne daa dox, daa bëgg a dox jëm ci Yàlla. Yoon wi gën a jub mooy alxuraanul karim. Mu teg ci na amrun wa nahyun wa waadun kal waidi maan qad uthbitat fihi irshaadan liman fahima. Wax ne li nekk ci alxuraan weesuwul ay ndigal, ay digle ak i tere ak i tëkkoo ak ay dige, yooyu rek moo nekk ci alxuraan. Yooyu nag ku taqoog moom, insha Allahu taala, di nga àgg ci ngërëmul Yàlla, di nga dem ba am lu kawe njort ci sa borom subhanahu wa taala. Kon loolu mooy alxuraan, di téere boo xam ne moom sëriñ bi da ko fonkoon, ndax moo doon ak dundam, moo doon léppam. Sëriñ Tuubaa dadaa wax ne jàng alxuraan mooy am koomam. Wax na ne qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi da sidqi. Waaw, maanaam jàng gi mooy sama koom, mooy sama daraja itam, mooy sama tedd nga itam, sama teraanga. Ci jàng ko, jàng alxuraan la ne. Kon nag wax yu kawe kawe la. Sëriñ Tuubaa moom moo wax loolu. Wax na feneen ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamcu fiddatin wala jamcu dahab. Wax ne koomam, alalam ji gën a rëy mooy alxuraanul karim ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du dajale alal, du dajale lenn ci alali àdduna yi, moo xam xaalis la wala or wala jama wala lu mën a doon, loolu ñoru ko. La ko ñor mooy wut alxuraan di ko dajale. Waxoon naa keroog ne Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne lu ko waay indil ci kaamil rek mu wecc, mu loo ko jaayee mu jënd ko. Waaw. Sëñ bi àgg na ci wax ne ndono li nga xam ne moom lañ ko jox, ndono loolu ci liggéey ak liggéeyal alxuraan ak xadis ci lay saxe. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawrusi. Ci liggéeyal alxuraan ak liggéeyal xadis yonent bi ci la ndono loolu di accès ci képp ku muy accès ci moom. Ndono li nga xam ne moo jaar ci moom di dem ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la Yàlla tànn mu àgg ci ñoom, ndono loolee, ndonol baatin li. Sëñ bi daa wax ne loolee ndono ci liggéeyal alxuraan ak liggéeyal xadis yonent bi ci lañ koy amee. Wax ju am solo la. Sëñ Tuubaa daan teqale ñaar, daana wax ne nit ñi taalibe yi ñaar lañ. Doom sax la daa wax, doom, ñaari doom moom, doomi ndigg ak doomi xol. Al waladu waladaani, waladu qalbi wa waladu sulbi. Wax na ne doomi ndigg mooy sa doom rek, moom mooy doon sa alal. Nit ki bu fi jógee doomam moo koy doon, basang yeeg, photo yeeg, taabal yeeg yooyu noonu. Waaye nag sa xaal nag, mooy sa baatin nag, sa doomi xol moo koy doon. Moo tax waa këram yi ak i mbokkam mu teel leen a labiré ci ne mbir mi nekkul ci ay askano, diwee sama baay yooyu, déedéet. Da ngay jébbalu, wut li ñëppi wut, nga doog ko mën a am. Ndono loolu yi nag nga xam ne moom, te ndono lu yàgg la, ndono li moom mooy ndono leer li nga xam ne mosu fee jóg. Yonente yi sax di ko jokkalante ba mu agsi ci gaañu baax ñi, ba agsi ci sëriñ bi. Gis nañ Zakariya, Sayyiduna Zakariya, nu mu ko waxee ca njëlbeenug suratu Maryam, wax ne yarisuni wa yarisu min ali Yaquba Maanaam diggam ak Yanquba kenn xamut la ca toll, ay maam yu bari, ay at yu baree bari moo ca toll. Ay da wax ne mu damay donn, dafa ñaan suñu borom doom joo xam da koy donn, doon naale waa kër Yanquba, te Yanquba diggam ak Zakariya kenn xamut nu mu toll. Ndax Yanquba fi ne mooy bàyyi Yusufa. Waaw, mooy bàyyi Yusufa. Yusufa diggam ak Moussa rek daa yàgg. Waxuma la diggante Moussa nag ak Seydina Zakariya bi nga xam ne ci la Isa ñoom topp. Maanaam da nga xam ne loolu kon leneen doona la, du doon doona ay kër ak yooyu. Bañ ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom dara wax ne nahnu maachir al anbiyaa la nuuras, yonente yi dañ fi bàyyi duñ kenn du leen doon. Waaw, ma taraknaahu sadaqa, mooy yonente bi mu fi jógee. Xam nga loolu mooy indi woon jafe-jafe sax, ndax soxna Fatima daal laaj wàllam ci li fi yonente bi bàyyi. So Seydina Abubakar ne ko yonente bi dama dégg mu ne ab yonente bu fi jógee lam fi bàyyi lépp dañ koy dugal ci ma sarax lay doon, waaye kenn du ko doon. Nga xam ne fi ne kenn miraasu ko moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon bu Seydina Zakariya wax ne ñaan yàlla doom joo xam ne da koy doon, yarisu ni wa yarisu min al Yaquba, loola du ndonal saahir li ay kër ki lekk ki naan, déedéet, ndonal baatin la, leer la goo xam ne dañ koy donnante. Leer googee nag mosu fee jóg, waaye sëñ bi daal leeral yoon wi nga xam ne ci lañ ciy amee, te mooy bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruusi mawruusi. Ci liggéeyal alxuraan ak liggéeyal xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek moo lay may ca ndono loole, ndono leer loole, waaye du leneen ay kër ki lekk ak naan ak taabal yeeg mbàjj yeeg yooyu moom sëñ bi yooyu moom amul solo. Te tubaab yi nga xam ne ñoo gën a doy waar sax noonu ko ëppale. Mi ngoog sëñ bi wax na lu bare bare, wax na ne diine mooy alquran, wax na diini kitaabul Mustafa la xayru, kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi, hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka. Waxoon naa keroog itam ne sëñ bi daana wax ne damaa ngoy ci alxuraan ni ki ñuy wommat te ay bëtam muuru, mooy li ñuy wax gumba. Kookee na muy ngoyee ca ka koy wommat ci digg yoon wi, noonu laa ngoyee ci alxuraan. Maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidil muinil basiri, masaktu bil kitaabi la iqaama lis salawaati al xamsi bi istiqaama. Waaw, mooy ngoy naa ci alxuraan boole ko di saxal julli juróom, di ko julli, dëkk ci njub. Loolu mooy yoonu Sëñ Tuubaa, loolu mooy manhaju Sëñ Tuubaa, ci loolu rek la nekkoon, mosu ko wàcc. Kitaabun bihi masaktu mustaghniyan bihi xariban wa ansaanil musibaati wal kaaba. Damaa ngoy ci alxuraan doyloo ko mu doy ma sëkk. Loolu nag moo tax xariban moo koy indil tumuranke, mboolem lim daj ci ay coono Sëñ Tuubaa mos a noppalu. Waaw, xéewal yi ñuy wax nun noo ko fekke, waaye moom mosu ko dund, mosu ko fekke, mosu ca mos, mosu ko jëfandikoo. Tumuranke kooku nag ngoy ci alxuraan moo ko yóbbee, moo ko yóbbee. Xariban wa ansaanil musibaati, waaye nee na li may tumuranke tumuranke teewul moo fàttaloo ne ma musiba yëpp. Sëñ Tuubaa jëmm joo xam ne 32 at yoo xam ne dañ la ko téye, ay noonu yàlla yoo xam ne dañ ko téye te defu leen dara, fu nañu yóbbu ko fa. Waaw, nga xam ne dëkk yëm dëkkoon yëpp ñu génne ko. Xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadihu qasiru. Loolu dara gënu ko mën a gën, dara gënu ko récc ci tooñ doomu aadama nga téye ko 30 at ak nangam te defu la dara. Waaye loolu lépp dafa wax ne man yëguma ci dara, fàtte naa ko ngir alxuraan. Wa ansaanil musibaati wal kaaba kitaabun bihi masaktu mustaghniyan bihi. Loolu rek mooy yitteem. Gis nga keroog bi waa dëkk ba yëpp maasee daje bëgg koo teg ci wetu buur bi muy Lat Joor, ca la waxee ne qaalu liyarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Ci la wax ne ñoom dañ maa bëgg a wax ne naa dem ci buur yi, bu ma fa demee lu ma bëgg ci àdduna dinaa ko am. Waaye nag ma ne leen xasbiya rabbi mooy yàlla doy na ma, waktafaytu bihi. Loolu nag moo jafe, mooy doyloo ko. Ñu bari ci noonu doyloo nañ yàlla, waaye doyloo doy man yàlla doy na la, waaye nga doyloo ko nag. Waaw, walastu raadiya gayra al ilmi wa diini, lu dul xam-xam Du diine, neexuma, gërëmuma ko te soxlawuma ko. Loolu moo ko may lii lépp, ndax adduna daa amul solo. Adduna kër kër ji yëpp du mujj fenn, ndax daa amul solo. Mook kasarabin bi qiiatin, loolu la ko alxuraan misaale. Sarab mooy booy dox ci bëccëg gi, digg bëccëg bi ci télé bi, dañuy gis lu mel ne ndox fële, waaye ba nee ba àgg ndakate fii ndox nekku fi. Yaxsibuhu damaanu maan. Adduna lépp noonu la mel, du tus, amul benn njariñ, te àllaaxira maanaam dara du fa jeex. Te ku xam dara wala nga am dara cim xel doo leen gam-gam le sax, ndax bokkuñu dara. Dund gi gu gàtt la te am fu mu yem. Gële nag moom du jeex mukk. Moo tax Sëñ Tuubaa moom mi nga xam ne daa xam adduna teel ko teg fi suuf. Waaw, moo tax alxuraan moo doon léppam, moo doon ajjanaam. Wax na ne quraanu rabbi qad gada lii janna wa innahu lii an ana i junna urattiluhu ma dumtu hayyan wa aktafi wa anfi bihi iblisa anni mata dabba. Waxtu woon dinaa koy jàng, du ma dañ mukk di ko jàng li fekk maa ngi dund. Waaw, moo doon sax ak lekkam di ak naanam. Ida qara'tu sumunan aw rubua aw nisfan aw waqfan rawitu mushbaa. Su ma jàngee ab sumun rek wala rubua, damay daal di màndi, suur kël, du ma soxla lekk, du ma soxla naan. Mi nga kon loolu mooy alxuraan. Ayo, yàlla na Yàlla defal tawfeex. Mel na ne jël naa waxtu wi, xam naa ñu jël ci. Am na sëñ bi keroog laaj bu mu laaj ci wa kaana arshuhu ala al ma. Xam naa loolu day li ma ci seetlu mooy borom xam-xam yi ñoom ñëpp dañ cee taxawlu niñ defe ci mboolem ayat mutashabihaat yi. Xam nga ci alxuraan dafa am ñaari xeeti aay, aay yoo xam ne dafa leer nañ ñi nga xam ne lañ ca bëgg a wax ñëpp a commencé xam, amulum lënt. Borom xam-xam yëpp dañ cee daa leer ci ñoom, wala boog yu sew sewaan yoo xam ne daa am ay détails yoo xam ni déggin wi rek ci la ñuy wute, waaye daanaka du am lënt. Am aay yoo xam nag saahir si moom mën nañ koo xam, xam nañ li baat yi tekki, waaye loolu dafa am yeneen aay yu ko dàqal suñu borom. Loolu mooy ayat mutashabihaat yi. Lu mel ne suñu borom dafa wax ci alxuraan ne laysa ka mithlihi shay, dara melut ni moom. Ay boobu ci muxkama, muxkam, ayatun muxkamaatun hunna ummul kitaabi. Ay yooyu mu ëpp ci alxuraan mooy yi leer nañ. Wa uxaru mutashabihaatun, mutashabihaat yi nag mooy yi ci des nga xam ne tey kaw gi nii mas naa xam baat bi, waaye li yow li muy tekk ci yow bokkut ak la ci Yàlla jublu, ndax Yàlla da ko dàq feneen. Day wax laysa ka mithlihi shay. Waaw, fa ama alladina fi qulubihim zayghun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa alfitnati wa ibtigaa taawilihi wa ma ya'lamu taawilahu illa Allah. Ay yooyu nag ci yooyu la bokk, mooy Yàlla noonu la ko waxee, waaye ndox moomee bokkut ak ndox mi ci àdduna bi, ndax xam nga dafa wax ne wa kaana arshuhu ala almaa'i, nu ay ba xalaqa sab'a samawatin wa kaana arshuhu ala almaa'i li mi ngoog. Dafa mel ne ay bi na mu ko waxee boobu bindaguñ asamaan si ak suuf si, waaw, bindaguñ asamaan si ak suuf si, te ginnaaw asamaan ak suuf ñëwagut, aras rek moo fi nekkoon. Wa huwa alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayamin wa kaana arshuhu ala almaai liyabluwakum. Xool na ay am na ci lu ci tegtale, même bo mu fasiroon yëpp, Ibnu Kathir rek wala boog Tabari ak ñoom ñëpp leen, ñoom baat bi benn la, mooy ñoom gis nañ ne booba li Yàlla wax daal booba aras bind na ko, tudd na ne ndox moom itam ci ron aras la ne. Am na ñu ci indi yeneen i wax ne booba teguwul ci kawam, waaye am na faraax xalaa bu dox seen diggante, waaye booba asamaan si suuf si bindaguñ ko. Léegi nag kon bokkut ak ndox mi ñoo xam fii ci àdduna, bokkuñu dara. Loolu mooy gàttal gi. Am na Durul Mansuur, mooy Suyuti nga xam ne xadis yu bari indi na ko ci yu yonte bi wax, yonte bi wax na ko comme ni ko alxuraan waxe nii. Waaw, loolu kon moom dañ ci liñ ci kii mooy dañ xam ne la Yàlla bëgg a wax daal ni mu ko waxee noonu demee. Am na lu muy tuddee maa u loo xam ni kaana arshuhu alal ma, am na lu muy tuddee, waaye ndax ndox mi la bokkut ak ndox mi moom nu xam ci àdduna, ndax ndox moom moo jiitu mi. Ndox yi daa bari, xeetu ndox fi ne daa bari. Fi ne tey ndox mii nga xam mu nekk ci géej gi ndox la, Waaye tey masal ndox mi jur doomu aadama rek, fi ne ndox la. Doomu aadama fi ne ndox mi nga xam ne ci lay kii, min maa'in mahin, xam nga loolu ndox la. Fi ne suñu borom wax na ci Alxuraan ne wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayy, lépp luy dund rek ndox ci moo, maanaam moo koy dundal te ci lay juddoo itam. Ndox moo jur lépp, mooy balluwaayu dund gi. Kon ban xeetu ndox lañ jublu? Loolu moom borom xam yëpp damaa gis ñu taxaw la ci. Mutashabihaat yi nag ay yu demee noonu, loolu borom xam ya jëkk salaf, ñu ne salaf mooy ña jëkk jëkk, ñoom dawuñu ko jéem a firi. Ñu mujj ñi nag danañ koy jéem di firi léeg-léeg, bu dee loo xam ni mënees na cee dégg déggin woo xam ni du gën, wala boog du dëppoog sellal suñ borom ak wuutale koog mbindeef yi, ñoom danañ ko jéem a firi bu dee loolu. Nit yàlla yi nag yooyu moom yëpp tekki nañ ko, bu dee tasawuf moom ñi ci wax tekki nañ ko yëpp, yëpp wax nañ ci lu leer. Waaye lañ ca wax nag moom la ca ne mooy bu dee dañuy sun dars yi nga xam darsu jàngale diine la, waxtaan ci diine, yooyu moom jërta dugg, ndax la ca ne ñoom la ñuy wax da nga leen di gëm rek man koo nangu. Ndax adilla yi ñu lay wax nii ci alxuraan sax fi ne maanaam ni ko borom xam di firee ñoom ak niñ ko firee bokkut. Waaye nag lañ lay wax ñoom moom luñ teg bët la moom. Moo tax nag tasawuf ñaari xeet tasawuf la. Am na tasawuf boo xam day jàngale yoon wi kese rek ba keroog ngay àgg ci dëkk ba. Loolu mooy tasawuf Sëñ Tuubaa. Moom Sëñ Tuubaa du dugg ci yooyu fi ne, doo gis mu dugg ci détail yooyu, du ci dugg, du ci rotul ci alxuraan wala mu rot ci xadis bu leer, doo gis mu di ci dugg. Am na sax fu ma gis foo xam nañ koo laaj, mu ne leen loolu du ma ci xuus, laa axuudu fiihi ak yu demee noonu la wax, du ma ci xuus. Am nag ñoo xam ne dañuy leeral nag la buñ nee ba ci dëkk ba la ñuy gis, masalan mbir yañ gis nga xam ne seen xol a ko gis. Waaye loolee ñooñu nag toujours dañ leen di weddi, ñu bari jafe-jafe lool, ndax li ñuy wax nit ñi xamuñu ko. Même buñ la ko jéem a expliquer yow dana leer ci ñoom, waaye yow du leer ci yow. Man la ñu wax yow ak yow fan lu mat maanaam ñetti waxtu, te li ñu bëgg a wax du leer ci yow, te mën na laa indil yeneen sikk sàkk itam ci sa xel. Moo tax wax yooyu te teewul nag am na ñu koy leeral ci ñoom ci anam gu leer nañ, waaye li ñu bëgg a wax ñoom lu leer la ci ñoom. Ñoom nag ñoom tekki nañ ko, waaye yaakaar naa moom li baax mooy nun suñ jotaay bi ñu def ko jotaay bi sariya boo xam ne bañ a dugg ci yooyu, ndax ginnaaw nun dañ koy liir, bu dee man boog liir ko rek laay def, daanaka xaw ma ci yooyu dara, waaye dama koy yër ci ñoom, te la may yër mën naa am la may dégg mu bañ a bokk ak ñoom la ñuy wax. Ñoom am na nuñ koy tekkee ñoo xam ne leer na ci ñoom moom. Yàlla defal tawfeex nag yooyu yëpp mën a leer ci noonu. Yàlla nag suñu borom moom loolu moo ko, maanaam buntu la boo xam ne yàllaa ko maye moom. Wa man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, nuuran yamshi bihi fi nnaas. Nuur boobu nag ak li mu wax ne ittaqu firasata al mumini, loolu yonent bi moo ko wax, fa innahu yanduru bi nuurillah. Ki nga xam day xool bi nuurillahi, boo ko dëkk ki xool bi nuuri shams, ki xool bi nuurillahi moom lu ne mën na ko gis. Waaw, am na yonent bi wax na ci xadis bi nga xam ne muttafaq ala sixatihi, wax ne fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Kooku it ba tey ki nga xam ne kaana lahu sam'ahu wa kaana lahu basarahu, kooku it loolu mënu su ko tekki nii tekki bu leer, waaye ki nga xam ne loolu am na ko moom ci suñu borom, kooku it lu ne mën na koo xam, lu ne mën na koo dégg, lu ne mën na koo gis. Waaw, mi ngoog. Kon xamas na, bismillah, boo amee benn laaj, bismillah.
Sëriñ bi, li mu laaj ñuy firi alxuraan. Maanaam comme ni mu firi waxee alif laam miim, dañ ko firi léegi. Dafa am benn kilifa bu ma dégg moom mu jël benn aaya wax ne sëriñ suñ, maanaam sëriñ bi lañ si jublu.
Ab aaya?
Waaw, aaya mooy alxuraan. Mooy laaj ba xam sëñ bi moo ko daa waxal boppam, moo tax comme yenn yi da daa jëm si moom, moo tax mu daa bañ ñu koy firi wala daal.
Déet, loolu nag waxi daanukat la yi nga wax ni. Yi nga wax nag.
Fekkee woon xam naa daa nduru lu yàgg nag. Sëñ Alaaji moo ko
Moo ko doon wax.
Alam tara anna al-fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi liyuriyakum ayaatihi inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Mu Daa mel ni sëñ bi lañ si jublu. May laajte ba xam sëñ bi da koo xam.
Xam waxi daanukat bu ma la ko waxee moom, yooyu yëpp waxi daanukat daal. Waxi daanukat mooy loo xam ni maanaam yow, maanaam ñëpp mënuñu ko dégg daal. Loolu mooy waxi daanukat rek. Waxi daanukat mooy loo xam ne kenn mënuñu ko, ñëpp mënuñu ko dégg. Xam nga lii nga wax ni moom jullit ñëpp mënuñu ko dégg, xam nga bu ko murid yi mënee dégg it, moom jullit ñi mënuñu ko dégg. Alxuraan ba mu wàcceeg léegi di 1400 at, boo bëggee indi aaya ne sëñ bi moom lañ ci jublu nii, xam nga loolu boobu aaya moom loolu du murid yi rek buñ ko dee jàpp noo koy jàpp, waaye loolu moo daanukat, daanukat mooy loolu. Loolu nag moom man daal loolu xawma ci lu bari daal, wax dëgg Yàlla. Xam na xawma ci lu bari. Sëñ bi nag moom aaye firi bi moom li taxoon moo koy aaye, daa mel ne ca ba mu koy aaye booba leer na ca, mooy xëy na alxuraan firi ko daa yombut, ki ko mën a firi daa yombut. Alxuraan ngir nga firi ko dafa am ay suróot yu ci borom xam-xam yi def. Suróot yooyu la ca jiitu mooy nga xereñe làkk wi ci boppam. Te fii ñi fi daa firi alxuraan ba léegi si rek, ñi firi jàkk yi ñu ci bari dégguñu arab, waxuma laa nag di xereñe qawaidu luga al arabiyya yu deme noonu. Léegi nag sart yooyu daa dajewul ci ñoom, dañuy toog rek di wax ci seeni xalaat, te loolu dañ koy aaye, mooy ñi nga xam ne ñu firi alxuraan ci seen xalaat. Waaw, loolu nag la sëñ bi aaye daal, ndax sëñ moom am na yennati aay yu mu tekki. Boo demee ci majmuwa bi da ngay gis aay yoo xam ne sëñ bee ko tekki, tekki bu leer, waaw, ak ay dégg-dégg yoo xam ni ña ko jiitu sax waxuñu ko woon noonu, moom mu ñëw ko waxe ko noo xam ni indi ci ay maxnaa yoo xam ni boo koy gis moom ñëpp, képp ko gis rek dana ko nangu, dana xam ne lii moom aay bi lii rek lay tekki, waaye ña ko jiitu xëy na Yàlla deful leen googu dégg, wala mosuñu ko waxee noonu. Dégg goo xam ne moo ci jiitu daal la bëgg a wax, am na ci. Boo de majmuwa bari na lool ay aay yu mu tekki, bari na lool sax. Kon loolu liñ ci jànge mooy alxuraan sëñ bi daan aaye ñenn ñu koy tekki, waaye daa mel ne yenn borom xam ne jàpp ne li tax mu doon ko aaye mooy lii rek, ndax alxuraan tekki ko yombut. Sëñ bi moom ci moom am na yum tekki, ay yum tekki. Loolu mooy kii bi alxuraan day wax ju rëy joo xam ni ñu tekki ko, boo defut tee rek da nga ciy juum. Te wax ne Yàlla wax na nangam te waxul loola, moom loola dara gënu ko rëy ci diine. Sayyidina Abubakar Siddiq biñ ko laajee benn baat ci suratu Naba yi, abban, mu ne baat boobu day dafa xam ne moom xamu ko, ne nag bu ma waxee ci alxuraan loo xam ne xawma ko, dama xamul jan suuf moo may téyeeti, suuf si dootuma ci xaj, asamaan si bu moom xawma fu, maanaam jan asamaan moo may tiimati. Réyal ko lool, yaakaar na Seydina Abubakar wala Seydina Omar, Seydina Abubakar, waaw, kenn ci ñoom ñaar. Kon ñoom dañ doon daw wax luñ xamul ci alxuraan. Nit Yàlla it noonu, ñoom ñëpp kenn du ci ji wax loo xamut. Loolu moo indi ñun murid yi baaxoowuñ toog yor kaamil bi rek di tekki, comme ni ko ñu bari defee léegi. Ngeen jàkka ji suñu ustaas bu baax Cheikh Tidiane Gaye daa wax nee na ma mas naa dugg jenn jàkka yoo xam ne na waa ji day tekki, dafa doon julli takkusaan far waa ji ndekete xam naa koor la, mu yor kaamil bi tekki. Waaye nee na dama mujj daanaka julli gi daal dama mujj gaaw gaaw rek génn jàkka ji, ndax waa ji li muy wax ak li alxuraan di wax bokkuñu dara, dara, dara bokkuñ ko. Waa ji dëgëru fit, xam nga moom ne ñu ne dëgëru fit fii dañ ko mën a woyofal yu mel noonu, te loolu woyofut. Waaw, mi ngoog, loolu laaj jàpp. Bismillah.
Nii sëñ bi ay jamono yi dafa amoon ay xasida yi, ndax dañuy xam ne ñuy waa kër Sëñ Massamba dañoo metti. Damaa dégg tamit alxuraan mën nañu yóbbu sax daal. Am càllale yooyu am na si léegi ñuy nettali ne Yonent bi nii la ko
Waaw, alxuraan am na ay xiraat. Loolu incha Allah bii di ñëw dañ ci ñëw ci taarixu alxuraan ak xiraat yi ak ulumul quran yu demee noonu, doog a jeexal bunt bi. Am na ay xiraat, am na juróom-ñaar wala ba 10 sax, waaye ñett yi nga xam ne moo ci toppaat dañ ne mën naa dugg ci juróom-ñaar yi ci yeneen ci riwaayaat yi. Ay lu ñuy wax ay xiraat ak ay riwaayaat. Xiraa bu ci ne dafa am ay riwaayaat yi boobu.
Yooyu incha Allah danañ ci ñëw ci lu gën a yaatu. Loolu nag du ak wuute, du ak wuute. Maanaam ni maanaam alxuraan bañ koy bind ci jamono Seydina Ousmane, boo amuti masque, amuti masque. Masalan maliki yawmi diini, maliki rek foofu mën naa firi, mën naa am ginnaaw amuti masque, mën naa am liif gu aj googu dañ ko indaloon ngir ginnaaw masuñu, waaye mën naa am itam, dégg nga, maanaam da cee nekkutoon. Loolu moo indi ñenn ñi jàng maliki, ñenn ñi jàng maliki, waaye ñaar yëpp wér itam, ndax ñi koy jàng ñu ci ne itam dañ ko tuxal ci njàngin bi ba ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu am na xadis yoo xam ne yonente bi suñu borom a ko may, maanaam daa mel ne Seydina, am na xadis boo xam ne Seydina Jibril da ko wax nañ ko jàng ci benn xarf, mu ñaan suñu borom gën ko yaatalal, mu jàng ko, mu may ko bañ ko jàng ci juróom-ñaari xarf. Yooyu yëpp danañ ko indi incha Allah ci tey yee di ñëw. Kon dafa am ay njàngin yoo xam ni, xam nga arab yi ay xeet lañ. Fi ne lahajaat yi daa bari woon, kenn ku ne ni ngay waxee ak sa morom bokkut na ngay waxee. Fi mu ne mi ngi mel ne fii tey waa Fuuta ni ñuy waxee nun ak nun waa Bawol ak Kajoor bokkuñu ni ñuy waxee. Fuuta faa nangam la ñuy wax, faa dem nangam faa. Nun nag waxee noo duñ ko wax. Kajoor it am na nu ñuy waxee noo xam ne boo demoon waa Saalum bokk laa, Saalum ñuy wax faa nangam nangam. Waaye fi ne loolu dafa amoon ci arab yi. Arab yi dafa am seen waxi bopp yoo xam ne ñoom kenn bokku la ci ak sa morom nooy waxe. Lahajaat yooyu nag dama xamul ba xam, dama yaakaar ne waxtu wi du ko maye, waaye danañ ci ñëw incha Allah. Tey mën naa joxe misaal rek lu mel ne xudaa. Xudaa giir la goo xam ni da ngay dégg ñu wax ajatu xudaa. Xudaa, xudaa giir la joo xam ne ñoom yaa buñ koy wax jiim lañ koy wax, yaa jiim lañ koy wax, maanaam yaa jiim lañ koy def. Am na ci ñoom kenn ku way ay way wax ne xaali uwayfun wa abu alijin, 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 mu ne alijin almut'imaani laxma bil asijji, bil asiji wa bil asijji wa bil gadaati qataa al burnuji yukalu bil laxmi wa bis sisijji, nangam nangam ji, te fekk ji boobu Yàlla jublu. Loolu xat mooy li nga dégg ñuy wax ajatu qudaxata. Ne kon li ñuy wax ximyar, luxatu ximyar, ximyar ak giir da ci arab yi ñoo xam ne ñoom dañu am seen waxi boobu. Ñoom al bi nga xam ne dañ ko, al bi nga xam ne dañ ko maarifaale baat, al boobu am lañ koy lire. Loolu sax am na xaddis bu ci rot. Yonent bi am na ko ñëw ci ñoom, ku bokk ci waa ximyar, ne ko am minam birri am siyaamu fim safari. Yonent bi ne ko laysa minam birri am siyaamu fim safari. Maanaam al mi minal birri bokk loo wax minam birri am siyaamu mooy al asiyaamu, alif gi laam gi mooy mu ngoog. Loolu la ñuy wax nga ajatu qudaxata ak tamtama nangam, xam tamtama niyatu ximyar, noonu lañ koy wax yaakaar naa. Mi nga kon lu mel ne Huzayl, Huzayl ñoom xaa ayin lañ koy wax. Fi ne axallallahu xalaala, ñoom axallallahu alaala lañ koy tekkee. Maanaam kenn ku nekk na ngay waxe. Alxuraan nag mu ñëw indi la leen wenn waxin. Loolu nag luxatu keroog bi ñuy bindaat kaamil bi, Seydina Usmaan dafa wax nañ ko bind ci waxin waa Quraysh. Teewul nag am na juróom-ñaari waxin yoo xam ni yonte bi nangu woon na ko, jàngale ko itam, bu ci ne mu wax ko ci itam. Yooyu muy indi qiraat yi, incha Allah dana ci ñëw ci bu gën a yaatu bu soobee Yàlla. Yaakaar naa mas naa def ñaan. Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.